Ne Mawlana Seydi Alaaji Sëriñ ne dëkk bii de Medina Salaam moo ko sanci, tuddee ko Medina Salaam. Mu ne bi mu bëgg a liggéeyal Yàlla fii la dikkoon.
Rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la. Rakkab ñaareel bi juróom benni kabar la. Juróomi ak bi ñu waxaale boo ko ci boole muy juróom benn. Ngeen bàyyi xel, bu fekkee ilimaan dafa wax benn kabar rek bëgg a jàng, sàbbal leen ko mu matal ko. Allahu akbar.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum.
الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Alhamdulillahi lasi sayana al ayam bi ayaami lahiyaati alqawam lil muminina habisina alqaimin alqaasihin alhamidina allamirin la yasharu asara nimati alxaadihin wa maliku rabbul alamin wal mabudu li rububiyyati jalil al muqaddis bi sifati wal fi'al wasalaatu wasalaam ala rasulil umma al mustafa yawma jasaa'il umma wa alihi wa ashabil muntaqibin wa man ittaba asarahum ila yawmi yub'asun. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Ama ba'du, fa'lamu ayyuhal mu'minun wal muslimuna salihun bi sinati lahyadil mutasayinun an qad sunna yawma alaykum xayru haaji bayta rabbikum ixraaqu dammin li rabbil alamin dahiyatun li kulli muslimin bi jisay dahni salimin awfa sanatan kamila aw samana min suhurin kafiya wa sanni musin ma daqala fi saniya wa baqara ma daqala fi rabiha wa iblin ma daqala fi xamisa wa fahdu afdal qasyu in yakun asmana qasyu. Gannaaw bu sant Yàlla ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di xamal yéen jaam ñi, yéen julli ñi, na leen tey day bisab xeet la. Tey sunnaal nañ ci yéen koo xam ne xajuloo néegab Yàlla bi, sunnaal nañ ci yow nga tuur deret, deret jooju nga tuur ko ngir Yàlla. Deret jooju ngay tuur nag moom lañ tuddee tabaski. Julli bu nekk soo ko xamee, waaw, sunnaal nañ ko ci yow. Ba ca gën nag ci tabaski mooy xar boo xam ne mucc na ci mboolem ayib bi, xar moo xam ne mën na xat mu mat sëkk, wala am na 8 weer. Am na ñu ne sax su fekkee màndi na soow, waaw, 6 weer mën na. Su fekkee xamuloo xar, na nga génnee bëy, bëy woo xam ne mën na xat ba dugg ci xatam ñaareel ma, wala nag, nag woo xam ne xam na 3 xat ba dugg ci ñeenteelu xat ma. Su fekkee gëlëm la, gëlëm goo xam ne xam na 4 at ba dugg ci juróomeelu xat ma. Bu mu ci mën a doon nag, kuy la moo gën xaban ba. Su fekkee ne xaban ba duuf na, moo gën a duuf. Xabanab xar nag moo gën, waaw, jigéenu bëy wala jigéenu xar. Su ma ko xooloon naxee la si doona xaar, bu mu ci mën a doon, xara, bëy ak nag ak gëlëm ak bu mu ci mën a doon, waaw, bu góor ba moo gën bu jigéen ba. Wa sukooru dahani afdalu min anwaa'iha. Na na xeetu xar ba ci gën mooy bu góor ba. Wa inaasu ibilin adnaaha, gëlëm bu jigéen moo ci gën a suufe. Wa nudiba ibrasuha li imamin wa jeyidin wa sakran salimin wa asmanun wa abyadun wa aqranun. Wa qad ahda nabi sallallahu alayhi wa sallama bi kabsayni abyadayni aqranayni wa fi sawaadi yansuraani wa fi sawaadi yamsiyaani wa fi sawaadi yabrukaani sabuhuma bi yadin sharif. Nana sopp nañ ilimaan génne tabaski bi yóbbu ko ci julleekaay ba, ba ñëpp gis ko mu rendi, ku dem mën a rendi. Sopp na ci moo muy boo xam ne dafa rafet, na nekk da góor, na nekk boo xam ne dafa mucc ci mboolem ayib bi, na nekk bu duuf, na nekk boo xam ne dafa weex, na xam béjjën. Loolu yëpp bëgg nañ ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaski woon nañ ñaari xaaf yoo xam ne dañoo weexoon, dañoo xamoon béjjën, seen bëti xoom yi dafa ñuuloon, seen bët yi tamit la waroon bët yi dafa ñuuloon, seen tànk ya ci suuf ga yépp dafa ñuuloon. Moom moo ko rendiloon boppam ci loxoom bu tedd ba. Wan na waa bi safihima jameel ummati, ba mu koy rend nag, xéene na ci mboolem xeetam yi. Kon képp koo xam ne xamuloo tabaski, waaw, Yonent bi xéene xaan noonu. Wa jaaza listiraaku fi ajri wa in min sab'ati unaasin aksar wa in sakanu fi mahalin ka daari. Dagan nag ngeen bokkaale yool bi. Su fekkee xam nga tabaski, yow kenn rek yaa ko xam ci kër ga, képp koo xam ne nekk na ci kër ga, man nga ko xéene xalel, du wàññi ci sa yool ba dara, te kenn ku nekk dana xam li war a xam. Donte ëpp na sa juróom-ñaari nit sax, comme ñoo bokk dëkk rek, ñoo bokk kër gi, man nga leen a xéene xalel. Wa anfaqu wa maaliku kal jiwaar, koo xam ne yaa koy dundal, waaw, say dëkkandoor yépp yaa leen War nga leen yéene xale. Sopp na ci nag wa maqhadatun, muy boo xam ne dafa lafañ li sëmin ngir nebon, kooku baax na. Wa jimaa un boo xam ne dafa njukk, maanaam xamul béjjën, ba tey baax na. Wa maksuuru xarni, su fekkee béjj ba dafa damm, in bari a su fekkee wér na baax na. Béjj ba dafa damm waaye wér na baax na. Wa ilaa su fekkee wér falaa baaxut. Mu niral la ci yi nga xam ne baaxut. Ka bàyyi nin maradin, dafa feebar, ku ko gis xam ne xar mi dafa feebar, baaxut. Wa jarabin wa basamin wa junoonin wa husaalin wa harajin wa hawarin wa fa ayt su xayra xasi wa samaa u jiddan wa si ummin wasiyan wa batraa wa bakmaa wa baxraa wa yabisu darxa jameho. Nara bi nga xam ne dafa ràmm baaxut, bi fiiw baaxut, buy daanu jinne baaxut, bi làpp lool baaxut, bi nga xam ne dafa làggi baaxut, bi patt baaxut, bi nga xam ne benn xaaj ba dafa dem baaxut. Maanaam bu fekkee jigéen la, xenaat ba dem na, wow na, boobu baaxut. Bi nga xam ne dafa tëx lool baaxut, ak bi nga xam ne yaay ji moo dëkk ci xàll bi, baay ji dëkk ci kër gi, dafa jaxasoo, boobu du man. Bi nga xam ne gen ba dafa dagg baaxut, lu manta meem baaxut, boo xam ne gémmiñ ga dafa xasaw baaxut, boo xam ne xenaat ba lépp dafa dem baaxut. Wa mas xoxut usni, ak nopp boo xam ne dafa xar, in sulusu ak sar, su fekkee la xar ci nopp ba, boo xaajee nopp ba mën na ñetti xaaj, benn xaaj ba dem na, boobu du man. Ba makk surtout sinni, boo xam ne bëñ dafa damm du ban. Moo tax koy jënd tabaski war nga ko bàyyi xel, na nga xool gémmiñ gi lépp, fóontu ko ba xam nga xeñam dit. Su fekkee xamul benn bëñ, kooku du man. Moo tax mu ne wa makk suuru sinni, bëñ boo xam ne dafa damm, bëñ yoo xam ne dafa damm du man la xeer isxaarin. Su fekkee duur na dafa jàngaroon nag, jàngar ba damm mu des fa, kooku mën na. Wa kibarin, ak bi nga xam ne dafa mage làpp waaye dafa mage rek, kooku baax na. Wasaay ba sulu san bi, ak boo xaajee genn ba ñetti xaaj, benn xaaj ba dagg na, du man la aqala boo xam lu gën a tuuti de. Wa man saba qabla imamin aw bi laylin fa laysa lahu ila liham. Nee na su fekkee da nga rendi ci guddi wala nga rendi njëkk sa ilimaan, nee na yàpp rek nga xam waa xamuloo tabaski inda man xaqala. Wa man laa imaama lahum falyataxaraw salaat aqrab aimati ilihim. Ñoo xam ne xamuñ ilimaan, nañ da tollale ne ku dem ci dëkk sàngam de, ñooñu war nañ julli ba rendi. Su ko defee nga rendi, su boobaa xam nga tabaski. Soo njëkkee rendi ilimaan jooju tamit, su boobaa xam nga tabaski. Falyas boobu bi safihim, moo na ko rendil boppam nag. Wa mu neexa fii bayxon wa ibdaalun wa ijaaratun li xaamilin. Tere nañ ca tabaski nag nga jaay ca dara, wala nga weccee ko ci dara, wala nga liggéey ci ñu lay fay, déedéet. Wala la ci saarin lu demee ni ki ñu rendi la nga fay, manut. Wa taabixin, ku koy togg nga koy fay, daganut. Ilaa li kiram, dara teral rek, su fekkee da ko def ngir teral ko nag baax na. Wa man faala saalika faqad ajaara xan sabil kiram. Su fekkee def nga loolu, yow jàng nga yoonu wuy tedd ya, yoonu wuy baaxee. Wa sadaqatun wa itaun fihi yushaab. Sopp nañ ci nga saraxe, nga maye ci, kooku sopp nañ ko. Ilaa li man kal kaafiri fihi rayab. Su fekkee lu mel ni ki xéeféer la wala koo xam du kii du jullit, waaw, kooku moom soppuñ ko nag. Wa sadaqatu fi hedi ala hend xulóom, saraxe nag sopp nañ ko ca, waaw, loolu xam na yool bu mag a mag a mag a mag. Ahabu illi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhanallahi tasbihan jalila. Waftataha limam bi safi takbirat bil ihram suma bi xamsi fi saani xayri xiyam. Ne na comme ni nga ko waxoon bi ñuy commencé, ilimaan dana hubbee ko juróom-ñaari kabar, boo ci boole kabar xaramal ba. Rakkab ñaareel bi juróom benni kabar, maanaam juróom lay doon ak kabar xarmal bi nga jógaale, boo ko ci boole muy juróom benn. Moo tax mu ne suma bi xam si fi saaniya xayril xiyaam. Wa taxaraaw maama mun takbir limaam lam yusma wanaa soo yukkbir in lam yarka. Nee na ki nga xam ne déggut, dafa sori nit ñi ba déggut lu ilimaan di wax, kooku nay tollale rek da wax allahu akbar. Su fekkee fàtte nañ ko, nañ ko kabar ba balaa ñu rukkuwee. Moo tax ba ñu commencé mën a leen su ilimaan nañ ko bàyyi xel, su ilimaan na allahu akbar bëgg a jàng, waaw, sabbal leen ko mu matal kabar ya.
Wundu ba iya o laylati bi hebati rabbina jalil min salatin wa qur'anin wa tasbihin wa tahlilin. Soppa nañ nag dundal guddi biig gi, jaamu Yàlla, jàng alquran, sabal Yàlla, julli, la ilaha illallah, yépp sopp nañ ko. Wa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: man ahya laylatal xeet wa laylat nisfi mina suubaan lam yamut qalbuhu yawma tamatul qulub. Nee na ku dundal guddi biig gi, suba ñu julli guddi goo nga dundal ko ak 15 fan ci baraxlu, na la keroog ba xol yi da jàq, yow sa xol ba du ci bokk mukk. Wuyu saxaabu min qabla xudd bi tatirul badan. Na soppa nañ ne bala ngaa xëy dem ci jullekaay ba, na nga sangu, laabal sa yaram, tattu yu mun laal las ko lañ wa suróorun, feeñal mbégte, wa tasa yoon na nga feeñal taar, wa indi xayri musalin ka niswaane, donte ñi nga xam ne du julli ji du demee nekk jigéen ñi, waaw, nañ def loolu. Wa an yakuna maasiyan fi saxaabi yi, booy dem na nga dox donte xam nga loo war. Wa an la yuftara ila bëdi salaatu. Bëgg nañ nag boo xëyee bul lekk dara, sopp nañ ko rek, bul lekk lu dul da ngaa dem julli ji ba ñëw. Wayar joxe xayra la si atta bi xamee ne tariix. Bëgg nañ yoon wi nga demee ak bi ngay dikkee bu mu nekk benn. Bu yëkk bir takk bir kabir xatta limaamu ja alimu salaaw. Sopp nañ ngay kabar, waaw, fu nga toog da kabar ba ilimaan da ñëw ci jullekaay ba. Xatta limaamu ja alimu salaaw xaadiran wa muslimoon xend xutba tey ni yen si tuuna. Bu ilimaan dikkee nag jàkkarle mbooloo ma, waaw, ñu julli xutba, ñu tasaaroo. Na wa qiblatul xaasoon wuy saaba takbira min salaati suuri yowma ila soppi yowma rabiha. Sopp nañ nag nga wax allah akubar buñ jullee tusubaar tey ji. Tey ku julli tusubaar na nga wax allah akubar ñetti yoon, waaw, ba ca suba si bisub ñeenteel ba. Kon tey lan la? Dimanche, altine, talaata, àllarba, waaw, mooy ñeenteelu fan ba. Buñ jullee suba, waaw, ci lañ koy bàyyi. Subhanallah hasimi rafi'a, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kasiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ne Maulana Seydi Alaaji Sëriñ ne dëkk bii de Medina Salaam moo ko sanci, tuddee ko Medina Salaam. Mu ne bi mu bëgg a liggéeyal Yàlla fii la dikkoon.